Mbokk yi, dal leen ak jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàccal. Bokk na nag si lu gën a fës si xibaar yi ay ndiir yu oyof, ndiir yi ñu nemmeeku fan yi passé. Ndiir yooyu nag dina desandi si biir réew mi, mu doon ay ndiir yu oyof yu ñuy xaarandi si bët gànnaar, digg réew mi, jëm ba bët saalum réew mi. Waaye seddaay si nag, seddaay guddi si jëm fajar dina doon seddaay si yëmmamaay, te ñu ngi koy xaarandi si diwaan yi nekk foofee sa bët gànnaar réew mi. Bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi, naataal bi mu ngi koy firndeel, mi ngi won ay ndiir yu oyof yi doxantu jóge géej. Ndiir yooyu nag dina dugg si bu baax si biir réew mi, rawatina si diwaan yi nekk digg réew mi jëm ba si bët saalum réew mi. Ba tax na si wàllum prévision, lu ko dalee tey jëm ëllëg sa fajar, dinañ gis ni ay ndiir yu oyof la ñuy nemmeeku si gox-goxaanu réew mi, bët gànnaar, digg réew mi, ñëw ba si bët saalum réew mi. Seddaay si guddi si nag, comme ni ma leen ko waxee, dina doon seddaay si yëmamaay, ñu koy xaarandi si diwaan yi nekk foofee si bët gànnaar, daanaka Linguère jëm Matam ñëw ba Bakel. Foofee la ñuy gën a xaarandi ab seddaay guddi, ndax ñi ngi xaarandi 20 degré foofee sa Linguère, 17 degré dinañ ko xaarandi sa Matam, 20 degré tam dinañ ko xaarandi foofee sa Bakel. Bu ñu duggee si biir réew mi nag, dinañ gis ni seddaay si guddi si dina jóge si 20 degré si gox-goxaan yu bëri, dem nag ba 27 degré foofee sa Ndakaaru. Daanaka ab tàngoor sax la ñuy xaarandi tey si guddi foofee sa Ndakaaru, ndax ñu ngi xaarandi 27 degré. Bu ñu duggee ëllëg nag ci aljuma si, dinañ gis ni ndiir yi dinañ fi desandi ay ndiir yu oyof. Daanaka ab jant bu fenk la ñuy xaarandi ëllëg. Naaj bi moom dinañ ko gisandi bu baax si biir réew mi, si gox-goxaanu réew mi. Naaj bu fës lay doon, ndax ñi ngi nañ xaarandi foofee sa bët gànnaar, sa digg réew mi ba si bët saalum réew mi ay ndiir yu oyof. Ndiir yooyu nag du ñu nëbb jant ji, dinañ wane jant ji bu baax a baax. 30 degré si tàngoor yi nag mooy doon lu gën a tuuti, lu gën a néew ñu ngi koy xaarandi foofee sa Ndakaaru. Bu ñu duggee si biir réew mi, dinañ gis ni tàngoor si dina jógee si 30 degré si yenn goxaan yi, dem ba 39 degré foofee sa Louga. Waaye tàngoor ji nag dina gën a tare si diwaan bi nekk Matam, ndax ñu ngi fay xaarandi 40 degré. Mbokk yi, si tënk, jàpp leen ni ay ndiir yu oyof daal dinañ ko xaarandi si biir réew mi. Jàpp leen ni tam ëllëg aljuma jant ji dina fenk bu baax, naaj ji dina dugg bu baax si biir réew mi. Tàngoor si nag dina doon tàngoor su yëmmamaay si diwaan yi nekk si biir réew mi, lu dul foofee sa Matam la ñuy xaarandi 40 degré. Mbokk yi, lii moo fi gënoon fas si ay xibaar météo. Ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg. Wasalaam.